Na ngeen ko jëfe. Na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala. Na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala. Na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ne leen dégg ngeen ko? Ñu ne ko waaw Mbakke. Mu ne te nangu koo topp moom sunu borom. Na ngeen nangoo liggéey tey bañ a yàq. Na ngeen ma fonkal julli juróom te di ko defe cim njàpp, te di ko defe ca waxtu wa, te di ko defe ci jàkk yi. Na ngeen ma fonkal njàngum alxuraan te bu leen ko wutal ab àpp. Na ngeen ma fonkal julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam te bu leen ko wutal ab àpp. Na ngeen lewet te tabe. Na ngeen woyof te am fulla. Na ngeen am jom te am kóllëre. Na ngeen gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te sopp ko. Na ngeen moytu ak tooñ tey jéggale. Na ngeen soppante te nangoo toppante. Na ngeen nangoo muñ tey rafetal seeni njort. Na ngeen nangoo muñ tey rafetal seeni njort. Na ngeen yaatal seeni ginnaaw te bari yërmande. Na ngeen mën a muñ te am kersa. Na ngeen di wax lu baax te di ko jëfe. Na ngeen am sutura te am wëllëre. Na ngeen yéene ñépp jàmm tey sàmm seeni kàddu. Na ngeen farlu te am faayda. Na ngeen laabiir tey tànn ay àndandoo. Bu leen iñaan, bu leen siis, aw leen ci siraatal mustaqim te bu leen ko wàcc mukk. Bu ngeen jógee fii ba dem ca réew ma, bu leen def fu leen neex dem, bu leen def lu leen neex def, bu leen def lu leen neex wax, bu leen def lu leen neex lekk, bu leen defit lu leen neex naan. Lii ma leen dénk, lii ma leen dénk, ku sàmmoonteeg moom dinaa la sàmmal sama bopp ba jofal la. Kon loolu mooy dénkaaneb Sëriñ Tuubaa bi njëkk. Ba ca topp itam.
Saay bu baax te takkaat suñuy dàll te xam ne Sëriñ Tuubaa mii ñuy tudd guddeeg bëccëg suba ngoon, wallaahi noonu la fi bàyyi, ñoo koy jëmbal zaahiran wa baatinan. Kon nañ leen góorgóorlu ñun ñëpp. Suñ ko defee warmaal nañ Sëriñ Tuubaa, siggal nañ ko ci fépp. Suñ ko defu tooñ nañ ko, te it war nañ ko, te moom de wallaahi waruñu.
Bu ñu moy, bu ñu.